Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Faraxtu iblisa wa jamil mafasidi wa bismillahi rahmaani rahim. Lasamtu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jamil masari wala hawla wala quwwata illa billahi alayhi azim. Jawatullahi bi kitaabihi ila duhuli janna jawatu bi faxaanila rabbiyal muhin malaktuna siya wasa saxtulayi a'uuzu min dunya wasa dilal gina wanaadani hawa wali safal gina wala ne yàlla bulaar fi xuraaya wanaadani bilantiya xiraaya rafaani ilal jinaani jiimun wala siwa yaa susan rajim tuusani layin wal fujjaari kawni badi alamina jaari akramani badihu bil kitaabi wasaanani an jaali bi kitaabi lam yanuni ila duhuli janna xayru busaaraati alisi minna lam yanuni sajjiru wala wahidu wa umri ilal jinaani hidu asfali sire mansun allahu hubban wala ilaha illallah hadani allahu wa innahu badir wa naadani lahu benwaay badir baraani xaaliqu min siwaaw wa naadani malaya sarwaaw kitaabu kaana li wa kuntu lahu walillahi bihim sakan tuusani akdaari wa mafasid salaamati min jaalib li fasid akramani laahu bi sikri wa ma lixtaaro wa liqaara aqwaam bëbë yallaahu karaama xurra wa yabaqaaya nabiya salaam abaatu si jilaale wal ikraami li xaara dan raabal kiraami ila yaqaala laa maalam yukuni wala yukunu abadan li mumkin lastu asako abadan fi kawni jaara baji hajaba li kawni ina lasi min laahi wustu xaaba hani kawni fii fustu dalaani allaahu alallahi bilan taxaaruri wa mun taxabala xaaba xulaati maa usaadi musamani wustu bi laka saadi wanaadani bàyyi bi subura tijaari la daa lan tabura lam yanuni ma baa anillahi fadlan wala ilaha illallah yaqulu li bilantiya man saamani man kaana li wala safan saamani jawatu rabbi bilinsana rabbi bila niyati wa tabaxu rabbi nasaxa li islaamu inda hurbati dalal jasaayi muru turbat nusaxa li nuur lisaan wal kitaab asmaana hiddimat la أهل الكتاب tasilu ma sabata li mustafaay ana yamin hal aza wal mudfay hadaani Yàlla wa sassa alayhi ila siwa umri habasa muy subhana rabbika rabbi izzati amma yasifuna assalaamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin allasi hasamtuhu bi hawlika wallahu ya'simuka minan nas wa ali wa sahbi salatan wa salaman wa barakatan tansur biha alayya barakati salikal hawli wa tuhini wa tutawil umri bihi fika wa fi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Waj'al hadhihi al-qasidata allati akhadtuha min khisnan min khusunika allati man dakhala fi wahidin minha amina min azabika wa makrika abadan wa barik li fiha wa likulli man khafisa aw khamala barakatan da'i kulla su'in fi darayni abada. Wa khani khafisun khahirun jalla mani wa jamil asa wal khairu li yawma ta'i ajarani al anqar min jumlati al ida wa khanatuhum arma'u wal madafi lahu jalla kulli wa huwa rabbi wa khafisi bihi yantafi ani bala wal waqa'i lo sirtu abda wal mukhaffa wasilati wa ashabu usdal ahadi udari wallahu yahmini wa yahmi jami'a ma li yakhtar fi darayni wallahu wasi yaqini asa fadlan wa yu'tini al muna bihi tantafi dahra li khairi khawati alimun hakimu qad hamani bi hikma wa yakfi janabi sarra ma huwa waqi salatan wa tasliman min Allah abtahi liman kana bi ta'ati abdan yusari'u Muhammad li munji dawaman khadimahu ma'a lali wa ashabi ni'mal mutawi karimun bihi arju min Allah ismata wa afiyata daraini wallahu nafi min Allah rabbin nasi arju sahadata wa an yaqbala ahmala wallahu rafi najati wa in jaay wa khawsi istiqamatan ukhawilha billahi wa qalbu khani ila Allah bil qur'an wa sunnati allati hadani saraftu kulla wa qalbu khasi lo sirtu bil qur'ani abdan khadima man lahu khidmati sawqan lahu wa wasafi nabil huda bahru nada day mo hida man juda yan fa faqra wa sayfu khati ila Mustafa khairi baraya Muhammad salatu min Allah lasi jami salamun ala al mahi ma rusuli wal mala min al wahid haqqar man wal mani. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man madahtu wa baraktu wa sakaytu bi hawlika man yuti rasula faqad ata ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa hab li khadimihi allati madahu bi asil abyat fil bahri wa radatuhu ila al barri ma yuhbitu fi kasir min khudami sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin.
Midaadi wa aqlaami liman sax saxal yaama kama sax saxal saytaan wal jahla wal ama mahallaahu an alxa asan xalxu amma mahasiya bil baaxi la si xidmati rama minan naari wa saytaan xadonstu mundama bi rabbi ila xuda man indo asma nawaytu bi matxi man ataani nawaaluhu wa inni bi maal ixtiraa xatxan xiyaaluhu nasaakata muxni xasta xatxan misaaluhu wajjahni dunya wa uxra jamaaluhu nabastu fira lillahi jalla jalaaluhu bi madxi la si amdaahu sax saxat xusnan yaruudu bi jaahil Mustafa allahu li saman alay mina baaxi salaamu xaysu an yaqini yaqini sakka fi sirri wal xanan wali xaada rabbi bi nabi bisra wal aman.
Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mawaahibun naafi fi madaahi saafi. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya akram salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi
Soxna Maam Jaara, da ngay siggi, siggi, nee na nga siggi jàkkaarloo moom. Sigil. Aja bismillah.
Haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim wa jazi amdaha jalibatan ila al iman wal islam wa ila saadata daimatan wa farih biha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam haysu quri'at aw kutibat aw nusirat ilayha abadan amin ya rabbal alamin. Wa ja'al mimma tataxaana biha hurul hin wa wildan fi jannati allati wuhida muttaqun wajalha min ahbi sukri wa ilayka alayhi salatu wassalam. Bismil ilahi yanmuluha bila manai wala intiha. Hamdan li rabbi khayral murabbi xarrama qalbi bil ihtida lahu sukuri bila kufuri wa huwa nusuri minhu fida lahu tirabi bila ihtirabi lahu khitabi mahatida laka ridai laka sanai laka tijai mahatidaay yaa man safaani yaa man hamaani haman jafaani bi mahwidaay asbil suturi aslil umuri kasir xuyuri bila kidaay yaa man ajaaba man istajaaba habil ijaaba fi sanidaay yaa sal jamaali yaa sal jalaali yaa xayra waali safil luhaay yaa sal wuhudi yaa sal wujudi kulli bi juudi bila intihaay safil wusuli bila xufuli li judbi suuli jami ridaay habli tilaawa mahal halaawa habli diraaya la dal adaay aslantaali bila intihaali bihdihiyaali bila bukaay lihbal matabi wahmi janabi wa sunma abi jawi sakaay xinil xarura wamul xurura habli nusura mahatikaay xulli nawala yumnil kamala yaa man taala han surakaay sitta hudaya xutta hadaya li biridaya dunastikaay yaa xayra muhni ahna bi manni halay husni bila xalaay lakka sukuri hinda duyuri yaa sa fusuri bila jalaay yaa man kasaani yaa man saqaani yaa man hamaani hanil xalaay antal muraadi antal himaadi nawir fuaadi yaa sadiyaay sax sax taay bi asabta ray bi taxatta jay bi kalas fiyaay an hayta sayri tayabta mayri kulli bi xayri kalat xiyaay yaa xayra muhi kulli birahi wa xayra sahi kalas kiyaay habli istiqaama xinil malaama habli karaama bisil liwaay bisil jamaali bisil kamaali bisil mahaali bisil dawaay bisil hibaada bisil ifaada bi xarqi haada li awliyaay bisil nawaali laysil xitaali murdi rijaali alasqiyaay bisil sahaabi sawil ijaabi jalil kaabi sawil diyaay bisil hurubi jalil kurubi nuuril aribi mahariyaay saakal muniiru saakal basiru loho usiru bisa sanaay loho xitaabi bila xitaabi wala hijaay wala xanaay xayral baraaya yaasal masaaya yaasal xataay safil binaay anta suruli bila xululi safil bururi nawir finaay fiika aqulu wala ahul fiika aqulu bila fanaay xanil jasaaka rabbul hadaaka fawqal munaaka yawmal jasaay jasaaka rabbi yaa xayra hibbi xayral muhabbi bila irtisaay innil qadimu haysu uqimu wala urimu sal ittisaay antal mujiru minal xaruri wa min xaruri daaxi saqaay sunta makaani sitta amaani habli samaani bisil baqaay anta suluki ilal maliki maahil ufuki muxti naqaay antal jamilu lakkal amilu anta rusulu bila jiraay lakka lisaani mahal jinaani wala udaani kas suharaay anta sabilu bikal wusulu liman yunilu xayra saraay asabta huri asabta haybi kamal tarahi kal kubaraay xayral anaami fiika xilaami bila malaami bal biridaay yaa sal jamila yaa sal fadila antal wasila lisil qadaay fiika sukuni ilal matini bila futuni wala nqidaay xayral hibaada baabil ayaada nuru bilaada asna rajaay.
Bismillahi rahmani rahim. La samtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jami'al mafasidi wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Jawatullaha bi kitab illa duhur jannatahu. Jawatu bi furqani rabbil muhi malaktu nasiya wa sasahulahi ahastu min dunya wa sa'dina man khada li hawa wa li safal jina wala nil في أخرايا وانخاد لي بلنتها الهرايا رفعني إلى الجناجيم ولسواي سنسها الرجيم ترسحني اللهن والفجار كون البديع لعالم الجاري أكرمني بديع بالكتاب وزنني عن جاهب كتابي لم ينهني إلا دخول جنة خير بسارات حلم سنة لم ينهني صغير ولا وحيد وعمره إلى الجناحيد أخفالي سرا مسونا الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله بأنه البديع وانهاد لله بأنواه بديع برأني حال من سواه وانهاد لمن لا يسراه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به زكنت تسحني أكداد مفاسد سلامة للجاب الفاسد أكرمني الله بالذكر وما لاختارها وليقاد أهوام وهب الله حراما خرا وببقاء النبي السرا هبة استجلاء وكرامه لخلال المراهب كلامه إلى هدى الله ما لم يكون ولا يكون أبدا لممكن لست أسق أبدا في كوني يرى بدي عجبا لكوني إن الذين من إله عصو أباهني كوني وفي عصو دلاني الله على الله بلا تخارجهم تهبلا خابت خلات مع سادي وسماني حسب لك سادي وخاني البفي به سبورا تجارته لليلة لن تبورا لم ينهني مباح عن الله فضلا ولا إله إلا الله يقول بالانتهاء الزمن من كان لي والصفا سمني جوات ربي بلسان خربي بلا نهاية وتاب خربي نصاحي الإسلام عند خبتي لدى جساء نور تربتي نصير للنور وكتا أسمان يمين عن أزامي حقي هداني الله وزلت له إلى سواي هم يحبس مهين إلى سواي هم يحبس مهين سبحان ربي ربي ما يصفون ومصلي وسلم ومصلي وخير والحمد لله رب العالمين.
يا إمام والحاملين من الأخبار يلا وبي صديقي وبفاروق ثم بي نورين ثم أبي سبتين يلا بمالك سلمسايا سافه الأبي حنيفة الأحمد مهموم يلا بلوح والقلم المحفوظ ثم سك العرسين وبكرسي الله وبقرآن وبالتوراة ثم بما داود جاء به وروحي الله بل الصلاة وتسليم عليه الله والآل وصحبه وأزواجه الله وأصبر لنا علينا ربنا عافية وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لنا قصد والتوفيق يا الله وهب لنا قصد الرشد والتوفيق وافتح لنا كل باب كنت فاتحا في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا للسالقين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد واكفني سللا وترنا جن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننهى ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ست صعب وسعرني ويسري كل ست تحسير يا الله طويل لنا هملنا ساهل لنا بدلنا وهب لنا قصد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تدور بنا قبل وصول لنا يا الله يا الله وكلنا حاسما من كل مهلكة ونجنا من برايا دهر يا الله وآفة الهاة معوزة مهسي سلسلة سدة والفهر يا الله إهانة قلة مقصبلة خلب وفاعة قطس والجوع يا الله والفتنة والوباء والخلق ما خرق والبرق والصرح وكد يا الله حر وبرد ونهب كروة نعم دلالة خرج والهام يا الله وهامة وعطايا دلة سلل والمسخ والقذف ثم قذف يا الله وقلة مهجونة هلة مرض ثم جسامين ونقصان يا الله ومن هبيعة الدنيا ثم آخر ومن فضوحهما يا الله يا الله يا من على كل شيء قدير وعلى عرش عرشه استوى بهر يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وحلما كثيرا نفسا يا الله وتوبة قبلت ما مكنة رفعت ما زوجة سلقت بدين يا الله ما مكنة رفعت ما زوجة سلقت ما زوجة سلقت بدين يا الله وكلنا عاصما من كل مهلكة وكلنا عاصما من وكن مهيسا لنا من شر حسد ما شر فم وشر عين يا الله وشر سحر وشر خلق إنسهم مع جن وسوات سم يا الله إني جعلتك في الدارين يا صحتي حسنا حسينا فكن ملجاني يا الله فلا تكيني إلى نفسي فأهلك كل مجيبني حيث أدعوك يا الله واجعل مجيبني حيث ما روح أدعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ساكرا كما عند الممات مع الإيمان يا الله. ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لحق حق يا الله. واجعل لي موت راحة ومفرح، واجعل لي موت راحة ومفرح من كل شر وكرب داه يا الله. واحفظ لي الجسم حيث روح فارغني في القبر لا تبلي عنه دهر يا الله. وكن نزيري أنسي حينما دفنوا جسمي فصرت وهندا سما يا الله. لا تدم وهندا سما يا الله. لا تدم من ما هي ما قد يرويهن بل في كل ما أقصاه يا الله. ونجي وجميع المسلمين معه ونجي ولد آمين يا الله.
Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika mina hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat baax ci guddi gu màgg gi nga xamante ni moom mooy laylatul xadar. Di leen siyaar baax, di leen ndokkeel. Guddi gi daa doon guddi goo xamante ni comme ni ñu koy faral di waxee rek, daa doon guddi goo xamante ni moom mooy guddi gi gën ci guddi yi. Ñu koy taxawal at bu jot rek. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax taxawaayu waa daayira Mafatihul Bichri ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci guddi gi nii. Mu mel ni guddi gi dafa bëri lool ay njëriñ yoo xam ne moom moo ci nekk ak yim làmbool. Xam naa duñ sore, dañ ciy tënk tuuti rek bàyyee ko sëñ Moustapha. Mu mel doy na rek comme li ci suñu borom wax muy inna anzalnaahu fi laylatul qadr. Alxuraanu karim yi nga xam ne ni mën na la wax ni bu naan yàlla lan moo ko représenté ci kaw suuf, mën na wax ne alxuraan la, ndax mënoo ni yàlla, mënoo ni du yàlla. Suñu borom nag nee na mi ngi ko wàcc ci guddi gi nii muy guddi laylatul xadar. Teg ci ne laylatul xadar xayrun min alfi sahrin, guddi laylatul xadar moom moo gën junniy weer. Junniy weer nag buñ koy këlkin dañu mën a wax ne 80 at ak nangam yoo xam ne nit ki da koo yendoo woor fanaane ko julli. Yiw woowu la muy rëy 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 rëy, suñu borom yemalewu ko guddi gi, dafa wax ne moo gën ndax xayrun la wax, waxuñu ñoo tolloo. Kon guddi gi dayam suñu borom rek moom moo ko xam. Bokk na ci njëriñu guddi gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni képp koo xam ne taxawee nga guddi gi laylatul xadar ànd ak gëm yàlla ak sàkku njéggal, sunu borom jéggal la sa mboolem bàkkaar yi nga xam ne defoon nga ko. Ba tey ci guddi laylatul xadar ngëneel li ci nekk moom moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom fàttalee ko ko, ndax wax na ni sunu borom xamaloon na bis bi waaye dama ko fàttaloowaat ngir njëriñ yi ci nekk, ndax buñ ko xamoon amaana ñu naagu, ndax guddi koo xam ne 80 at ak nangam nga def ko ci aw yiw, kon guddi gi mën koo remplacer, kon li ci nekk rëy na lool. Looloo tax ñu fàttaliwaat ko ko. Bëri na nag ay wax ndax mi ngi ci weer wi, li ci gën a siiw mooy mi ngi ci weer wi, waaye ci ban bis la ci doon nag moom lañ xamul. Waaw, dañ koy natt rek. Waaw, dañ koy natt rek. Yonent bi saa sax wax na ci ay xadis, yenn yi dafa wax ne maanaam jàpp leen ko ci bisi tool yi, yi ci des moo wax ne jàpp leen ko ci fukki fan yu mujj yi. Boo xoolee nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñi nga xam ne moom lañu koy jàppale, moom saa bu weeri feeñee rek bis bi njëkk ci kii bi rek danaan bu weeri feeñee ci bisub nangam laylatul xadr mi ngi tombeeg bisub sàngam, bu weeri feeñee ci bisub comme bu feeñ ni mu feeñee ci bisub benn fanu àllarba, kon ci guddi ñaar fan yi lay doon, fukki fan yi lay doon ak juróom-ñaar, nga xam ne chaque jour rek ci guddi gu tóol ci lay doon, muy 15 wala 17 wala 19 wala 21 wala 23 wala 25 wala 27 wala 29, ci bis yooyu rek lay am di ko génn. Kon ñi nga xamante ne moom la ko Sëriñ Tuubaa tënkale, njort nañ ni dinañ ci tase moom. Te guddi gi nag màgg na màggaay koo xam ne nii weeru koor bi nga xam ne ci la nekk, li war ci jaam bi mooy chaque jour rek weer wu nekk, weer wu saa bu duggee ci weer wu nekk chaque jour mu jàpp ne mi ngi ci guddi laylatul xadr. Ndax bokk na ci njëriñ li nga xam ne wax nañ ni malaayka yi ñoom ñëpp dañuy wàcc ci kaw suuf ànd ak Seydina Jibril te mooy ruuhul amin, ànd ak Seydina Jibril di nekk ci kaw suuf ba keroog fajar di jot. Te lan la ñuy def xattaa ma layl fajri, dañuy ñaanal jàmm ak xéewal ba keroog fajar di jot. Kon ñi ngi koy àndandoo ak malaayka yi, kon ñen na mën nanoo teewlu te xam ne ñi ngi koy ànd ak malaayka yi, ndax loolu suñu borom a ko wax. Mboolem malaayka yi ñoom ñëpp dañuy wàcc ci guddi gi, dañu ñaanal ak xéewal, dañuy ñaanal jàmm ba keroog fajar jot. Kon kenn rek mën nay teewlu te xam ni malaayka yi ñi ngi ci suuf, moom moo leen gisut waaye ñoom ñi ngi ñuy gis. Te képp ko xam ne nag Sàggan nga ko ba koy nelaw, yow doo bokk ci ñaan googu noonu. Kon ñi nga xam ne nii ñoom ñoo taxawee guddi gi, nan am xel mu dal ci ni saxaaba yi ñi nga ànd ak ñoom, doon ak ñoom seeni mbokk, di leen ñaanal, te ko xam ne ñaanu malaayika yi moom suñu borom la koy nangu. Kon li ñuy ñaanal lépp doon dana rafet njort ci ni ñoom li ñuy ñaanal suñu borom dina ko nangu. Ginnaaw loolu nag, Laylatul Qadr ren gii suñu borom da cee def wala boog da cee wanewaat kéemtaan yoo xam te ni ndax mi ngi tombee guddik 17. Guddik 17 nag buñ ko waxee xëy suba muy àjjuma, buñ ko waxee xel dina dem ci xare Badar. Ku ne xam ne ne jàmbaar yooyu nga xam ne ni moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ñooy suñuy bàyyi ci diine, muy saxaabatul kiram yooyu noonu alayhim ridwaan, ci bisu 17 fan tombé woon ak bisu àjjuma muy suba, ci la doonoon seen premier koor, waaye ci lañ génnoon dem xare. Xare boobu noonu mooy xare Badar. Te ku ne xam ne ne xare boobu ginnaaw yàlla daanaka moom moo tax lislaam taxaw. Xare boobu Yonent bi saa waxoon nañ ni taxaw ne di ñaan ba làmbaay ga nga xam ne moom la muuroo woon dafa wadd, wax ne kuréel bii suñ borom saabu alko deefuutu la jaamooti ci kaw suuf. Ba suñ borom xamal ko ne ko xeex ba moom yow yaa koy gañe. Kon guddi googu bis boobu noonu bu leen ci gañe woon rek mën na wax ne lislaam ci lay jaare fay. Te ku ne xam ne ni lan doon xeexal yéefar yan doon xeexal daanaka junneeg nangam la, jullit ña tolloon ci 313 muy jay sun. Kon ndimbalu suñu borom dëgg moom moo ca feeñ. Saxaaba yooyu nag seeni jikko moom lañ bëgg a waxtaane lenn ci kenn wala boog kenn ci ñoom, ku ñuy wax Abdullah ibnu Abdullah bun Ubay ibnu Xalaf, nga xam te ni moom suñu borom da koo dimbaloon mu doon ko jàmbaare, doonoon ab jullit piir, waaye baayam bokkoon ci naafiq yi nga xam te ni moo gënoon a màgg ci lislaam, naafiq yi nga xam te ni ñoo gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag li ko waraloon moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka, waa Madina Bani Xaws ak Bani Xasraj ñoom danoo noonoo woon, nga xam te ne ci xeex guddi ak bëccëg ci la nekkoon. Bi ñu demee nag ban bëgg a wax ni maanaam suñu problème yi nan ko jeexal, ci lan ni nan tànn kenn def ko muy buur, ci lan tànnoon Abdullahi moomu noonu ba yettal ko mbubbum koŋ ba bëggoon ko koo fal. Ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka ñëw Madina, lenn ca ña ko gëmoon daal di bàyyi kooko, daal di dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem jaayante jeeg moom. Loolu nag moom moo taxoon moo een yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ku naroon a def buur kenn nit ñëw tax bu defatul la ko, kon xam ne di nga ko ëmbal ak bañeel. Waaye comme que ñëpp jébbalu nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mu dikk jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko gëm naa la, waaye teewul mu doon am naafiq nga xam te ne lor yu metti daana ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dem na ba poñe ko, dem na ba poñe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo nee nii la mu ne ko déedéet. Ku ne xam ne ni xaswatu Tabuk xeex bu nga xam ne xare boo xam ne maanaam bu métti loon, donte balaa kee xëy woon sax, waaye yoon wa ci boppam moom moo métti woon, ndax suñu borom feeñal ci ay mbir yu bëree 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 bëri, feeñal ci ay naafiq yu bëree bëree bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dajalee mbooloo mi ba war a dem, moom ci ay pexem rek fexe na ba wàññi ci 300, fexe na ba wàññi ci 300, naa leen ah foofu daa sori bu leen dem, ñun amuñu capacité xeex ak ñeneen ñeneen, nga xam ne ci yu mel noonu ci la nekkoon ba wàññi ci lu toll 300 nit. Kon ku ne xam ne moom bañoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetu bañal goo xam ne nii kenn xamu nu toll. Waaye nag dafa amoon doom joo xam ne nii moom dafa gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool, te doom ji nag suñu borom nattu ko, dafa bëggoon baayam ba nga xam ne nii wax na ni Madina moom moo fa gënoon a bëggoon baayam, moom Abdullahi. Naafeq boobu Abdullahi la tudd, waaye doomam jën da koo tuddewaat baayam mooy Abdullahi. Kon ñoom ñaar ñëpp Abdullahi la tudd. Doomam jooju nag da koo bëggoon bëggal ko xam ne dafa tar ci moom, waaye nag la mu koy bëgg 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 mosu koo yamale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mosu koo yamale ak waajuram, naa ko duggee ci biir dina. Léegi nag boobu doom ji mi ngi koy dégg. Bi ñu demee ba jub Madina, doom ji daal di rocc ci jaasi teg ko ci buli gi ni ko doo jaar, doo dugg Màkka lu dul ni ko tedd ki dafa joxe ndigal. Kon doom ji moom wan na ko ne ko li nga doon wax du dëgg, yow yaa aji tedd di ki todd di mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te kon xam ne ne xare yi lu ci bëri yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo daan mujj ginnaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee ba ak si daal di ko Abdullah looy def nii, lu tax nga jël jaasi teg ko sa baay? Mun ko dafa wax wax joo xam ne du waxi naafiq la, ndax nee na yow bu àggee Madina dina génne aji tedd ji, aji tedd ji dina génne aji tedd ji, te moom mi ngi ci jubli moom mooy ku tedd ki, yow yaay ku tedd ki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne ko déedéet, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek mu ñëw. Biñ duggee Madina ak yeneen lor yi nga xam ne jiit na yooyu mu ko daan lor, léegi nag wax ju garaaw jooju nga xam ne wax na ko Abdullahi mi nga xam ne moom mooy doomam, jàpp na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina rey baay bi. Mu daal di ñëw ci moom ni ko yow ndawal yàlla li, dama lay ñaan sama baay bii nga xam ne maanaam mi ngi dëkk ci di la lor, bu fekkee ne suñu borom dalaa jox ndigalal nga rey ko, nga bàyyi ma man ma rey ko sama bopp, ndax ku ne xam ne ni Madina man maay ki ci gën a bëgg baayam, Madina man maay ki ci gën a bëgg baayam.
Te soo bàyyee ab jullit rek keneen rey ko, rey ko rey googu mu ko rey, bu ëllëgee man na maa wëlbati ko man ma rey ko ngir lan? Ngir dafa rey sama baay. Te kon dinaa fekk ab jullit bu rey ab yéefar, ma rey jullit ba ngir rey gi mu rey ab yéefar. Moo tax ma bëgg nga bàyyi man ma rey ko. Kon ku ne xam ne ne Abdullahi moomu bëgg na baay bi lool, waaye ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko rey, moom moo ko raw. Ndax koo xamante ne attan ngaa rey sa baay ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ku ne xam ne ne jëndiwut baay bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu dañ ci mën a jànge ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme li mu waxoon rek, ak jullit bala ak jullit ma mat, man sama jëm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy gënal jëmmi boppam, gënal ko jëmmi waajuram. Waxoon na ko Seydina Omar ne ko yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama jëmmi sama yaay ak sama baay ak sama jëmmi bopp. Mu ne ko Omar balaa sa gëmu mat faaw dama lay gënal say waajur. Mu ne ko yaa ma gënal samay waajur waaye gënaluma sama jëmmi bopp. Mu ne ko déedéet, balaa sa gëmu mat dama lay gënal sama jëmmi bopp ji, dama lay gënal sa jëmmi bopp ji. Mu ne ko kon yaa ma gënal sama jëmmi bopp ji. Kon jullit foofu loolu lañ fi war a jànge. Kenn ku nekk ci ñun rek ni nga bëggee sa bopp bëggee ko say waajur, ni nga bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko raw, moom moo ko war a raw. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy xayrul alamin, moom moo gën ci mbindeef yëpp rek. Lépp lu yàlla sàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy li ci gën. Loolu taxoon Sëriñ Tuubaa yëmalewu ko woon ak dara. Loolu taxoon Sëriñ Tuubaa yëmalewu ko woon ak dara ba daan wax ne Muhammadun xayru man yamsi ala xadami. Képp koo xamante ne yaa ngi dox ci kaw dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la gën. Ñëpp képp koo xamante ne jàlloon nga wala ki ñëwagut wala ki teew, ñëpp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen gën. Kon moom xamoon na dayub yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñi nga xam ne ñoo ñooy taalibe Sëriñ Tuubaa, liñ ci war a profité mooy gën a bëggaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xam naa guddi gi lu ci bëri daanaka guddi jaamu yàlla la, daanaka du doon guddi fàttaliku. Bu doon guddi gàmm moom mooy doon guddi fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye guddi gi moom li ci ëpp moom mooy teewlu suñu Borom tabaaraka wa taala ñaan ngir bu malaayka yi ñibbi mën leen a yóbbaale. Xam naa kooku man li ci mel ni jàng alxuraan wala ngay julli wala ngay jàng ci xasida yi mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ngay julli ci moom, ku ko ci man rek def ko, ku ko ci man rek moom mooy li ci gën. Wala xasida ak Sëriñ Tuubaa googu noonu tam tëggee woon ko ci Laylatul Xadar, ku ko ci man rek di ko ci jàng bokk na ci njariñ yi nga xam ne maanaam lim ci làmboo kenn xamul nu ndax Sëriñ Tuubaa ñaanam moo gën ñaanu ku dul moom, te ñaan na te ñaan yu rëy yoo xam ne nii la ci nekk bu ko suñu borom nangoo kenn xamul nu toll. Te képp ku koy ñaan rek, képp ku jàng xasida googu rek yaa ngi mel ni yaa ngi ñaan ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa. Kon xam naa dañuy wàcc foofu kàddu yi jox sëñ Mouhamadou Moustapha Diop mu àggale li ci des. Ñi ngi sant bu baax a baax di ñaan lépp loo xam ne ni jub na ci sunu borom tabaaraka wa taala la, lépp loo xam ne ni dëgg na ci rek ci sunu gàtt xam-xam la ak sunu tëleeg mën a wax. Ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada sayidina Muhammadin ashrafu xalqillah wa ala alihi wa ashaabihi wa zuriyati ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baaloo ci àq te di leen baal àq bu baax a baax. Tey ñaan suñu borom boole nu baal, tey ñaanal xalifatul aam li taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadin al Muntaqa, suñu borom yàggal ko fi lool te gën ko wéral, ak mboolem njabootu lislaam gi ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ñaanal mboolem suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nu jaboote, ñu dëkk ci koñ bi ak ñi fi dëkkul ñëpp, suñ borom yàggal leen fi ñoom itam bu baax, gën leen a kàttanal ba yéene jin am ci ñun suñ borom mottali leen ko bu baax, ñu fekk njariñu ñëpp. Tout tànk yi nga xam ne tamit ñooy njaboot gi, suñ borom def leen ay mag te def leen ay magi taalibe, def leen ay magi islaam, te guddal seen fan, dëgëral leen ba bu ëllëgee fi leen seen waajur yi di séentu ñu mën faa àgg ci barke guddi gi, ci barke alquran karim, waaye ci barke xasida sëriñ bi. Ñuy am mbégte bu baax nag ci bis bi ni mu tàmbalee ba fi mu egsi nii, li ko dale ci tari bi nga xam ne tout tànk yi doon nañu ko tari xasida yi, kaddu yi nga xam ne tamit jàll na fi, ak mbokk yooyu nga xam ne bàyyikoo nañ fi léegi, li ñuy wax doy na sëkk ci Ñi nga xam ne ñooy ko doon dégg, ñun ak ñoom moom dañoo jaxasoo fi mu toll nii ba daanaka toog naan ñoom ak ñun di ci am luñ ci leeral day niru leneen, waaye suñu borom def na jaxasoo bi ba noppi. Noonu lan ko amee ci yeneen kër yi, ndax lu jiitu laylatul qadar xam ngeen ne daanañ def caravane bu am doole di dem ci kër yi kilifa yi nga xam ne ñoom dañoo safoo liggéey bi, ku mel ni Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Mahamadou Moustapha, maanaam Serigne Modou Bass Dieng ñii dëkk ak ñun, ba saxaloon na sax nañu sax juróom-ñaari fan ci weeru koor na ngeen fi ñëw. Xëy na ni jamono soppi ko ak mbas mi nga xam ne dogoon na lu bari ci ay yitte tax na ren loolu amut, waaye ñu ngi koy dogal ngant loolu bu baax te xam ne bii di ñëwaat bu soobee suñu borom nañ ko doon defee daañ ko ni defewaat. Di ziar kilifa jotaay bi Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ci wàllu ci liggéey bi ak lépp. Aw turam rek saa buñ ko déggee dañuy dolli ko waat ci liggéey bi, jàjjuwaat bu baax, rawatina buñ ko gisee. Ñuy sàkku ñaan ci mbooloo mépp, ñuy maase ko ñaanal moom itamit mu gën fee yàgg ba li mu bëgg a liggéey ci liggéey bi nga xam ne seeni waajur bàyyi nañ ko fi mu mën kaa mottali bu baax a baax. Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom itamit daanañ fa dem ba ajjuma ji mujj rek wala boog ji ndaje ci jumaa ji, mi ngi may laaj mbokk yi ndax gëj gën fa gëj, waaye ma leeral ko ne li waral gëj gi mooy jamono ni mel ak jaxasoo gi moo tax, waaye nekkul ne dañ laa fàtte, saa bu toogee suñu xel mi ngi ci yow. Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Aziz mëne tamit naka noonu moom itamit noonu lañ fa daan demee ak kilifa yu bari yoo xam ne dañ doon séq ak ñoom liggéey bi, ndax safoo gi ñu koy safoo ak bëgg gi ñu ko bëgg daaw ak ren. Ak Cheikh Abdourahman moom Daarul Muxti ña nga xam ne suñu mbokki taalibe bi leen foofu saa bu ñu jógee dañ koy laajaat di ñu laaj ñëw ga ak nan fa daan demee. Loolu lépp da li ñu ko xañ mooy li fi jaaroon na ñëpp maase ñaan suñu borom jële ko fi ci nu mu gën a gaawee ci mboolem àdduna bépp, ban mën a delluwaat ci li nga xam ne moom lañ daan liggéeyal yàlla, daan ko liggéeyal sëriñ bi, daan ko liggéey ci dëkk bi. Kilifa yëpp tamit nga xam ne am nañu relation ak ñoom, wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jéggalu ci ni mu amee. Xëy na image yi ñeen nañu danañ ko gis jàppe ne dañoo gàttal suñu tànk, waaye du loola. Li ko sabab mooy ren dañoo ànd ak ndigal li Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon rek na ñëpp wàññi bis yi, ndax jamono laajitu ko. Daaw dañ koo dakkaloon defuñ ko. Ren mbokk yi ne buñ ko ñàkk a def nan dundal guddi gi, waaye nan ko wàññi ba mu yem, su déwénee ak jàmm ñu delloowaat ko nañ ko daan defee bu mbokk yëpp mën cee jot. Kon ñu ngi dogal ngànt képp koo xam ne jot nga image yi wala nga gis ne def nañ ko ci ndigal rek lañ ko teg, waaye nekkul ne dañ leen see génnee wala leen. Ñu ngi sant tamit nag mbokk yi waa koñ bi yëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ndaw. Gis nañ ñoom it taxawaay gi bi am ci ñun, safoo gi ñuy safoo liggéey bi, waaye nag dooleel gi ñuy dooleel. Ndax li wolof yi di wax rek, peccum liir moom bu neexee yaay ja moo jàpp ca wagg ya, waaye ab liir moom mën da fecc. Li muy tekki mooy gone su mënee def dara mu sotti, ay kilifaam ñoo ko dooleel, ñoo ko may fit, ñoo ko jàppale ba mu def, waaye mënulul boppam dara. Ñun mënuluñ suñu bopp dara, xamuñu dara, mënuñu dara. Kon buñ taxawalee ab bis gis fa ñaari nit wala ñetti nit wala ñu def fa dara rek, dañuy sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñuy may doole, ak it suñuy soxna, waaye tamit suñuy jarbaat ak suñuy rakk ak suñuy doom yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ci koñ bi. Loolu ak cant suñu borom la. Ñuy ñaan lépp lu ci waay def rek suñu borom fulal ko ko ci barke guddi gi. Di sant Serigne Ndiass Ndiaye mi nga xam ne moo doon def waxtaan bu njëkk bi, di sama adjoint, maanaam moo topp ci li nga xam ne mooy njiital daayira di ci doxee doxin woo xam ne man sax mënuma ko, ci cawarte aku safoo, waaye tamit aku gitte. Ndax bëri na yu muy dox wala bëri na activité yu muy def su doon mën a xëy na du ma ko mën, waaye ñu koy sant yàlla bu ko suñu borom may xel moomu, may ko kàttan googa, ñu koy ñaan mu gën a dëgër ba li mu bëgg a liggéey ci koñ bi wala li mu bëgg a liggéey ci daayira Mafatihul Bichri ci Ahlu Xidma suñu borom gën ko kàttanal. Noonu ñuy sante mboolem ku bokk ci liggéey bi. Sunu kàddu tey di waxtaane li nga xam ne mooy laylatul xadr, moom defal nañu laytaay bu am solo boo xam ne daanaka suñu ci yemoon rek mën nañ koo yóbbaale.
Waaye daa fekk ne suñu borom daf ñoo wax ne wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Yow Muhammad alayhi salaam ak ñi nga àndal dee leen fàttalente, ndax fàttalente day jëriñ ab jullit. Waxaat ci beneen aaya sa yazakkaru man yaxsha, Yàlla ne ñi ma ragal rek ñooy def ay fàttaliku ci man ak samay bis. Waxaat fee ne innama yatadakkaru ulul albaab, ñi nga xam ne dañoo am ay xel rek ñoo may fàttaliku di xool li ma def di ci jariñ. Kon mënuñoo ñàkk di toog di wax, donte jamono xate na wala boog waxtu wi du ko mate, faaw ñu def ndigalu suñu borom bi di fàttalente ndax ñu jariñante, di jariñu tamit di fàttali. Guddi gi comme ni ñu ko xamee rek dafa nekk guddi goo xam ne solo yi daa bari, njariñ yi bari, mënee su koo takk, mënee su koo xayma. Comme niñ baaxoo di def ci waxtaan rek ngir taarif, maanaam lu ñu lay wax loo nga présenté loola balaa ngaa jàll. Comme bu ñu la doon waxtaan loo ci kilifa ngay jàngale moom mooy kan, fu mu bokk. Comme que li ñuy waxtaane du nit, du jëmm, waaye lu ñu mën a présenté la ci ab tënk. Laylatul qadri maanaam ñaari baat la ci buñ ko xoolee, laylatu ak alqadr. Ñaari baat yooyu mu composé woon nag, baat bu njëkk bi di al layla, bu ci taxawee guddi daa bokk ci yi suñ borom gën a fonk, daa bokk ci yi nga xam ne.
Allahumma innaka afuwun tuhibbu afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kon ñu jàpp ko bu baax te di ko baamtu, lu am njariñ la ci bis bi. Kon dañuy jox Serigne Moustapha moo wéyal waxtaan wi ci bunt bi nga xam ne Serigne Ndiassé doon na ko waxtaane, muy bunt bu am solo, muy laylatul xadar ak i njariñam. Kon ñu jox Serigne Moustapha mu wéyal waxtaan, bismillah.